Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
Cheikh Ousmane Touré borom sifaawu joni joni nekk fii ci Tiwaawoon Pël, cité Apix, Kër Massar. Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama. Mbokk yi, numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11. Cheikh Ousmane Touré ànd leen sunguf sa nga xamante ne bii 70 jàngoro lay faj ci doomu aadama, muy sifaawu joni joni, di faj hémorroïde, ulcère, coli, siti wala diabète, impuissance sexuelle wala rhumatisme, ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti-choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ko seytaane jàpp. Ah mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage si faawu joni joni, di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy. Yéen ñi amee jafe-jafe sëy, dalay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax. Ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, borom crème de massage yokku kattan, di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, cité Apix, Kër Massar. Nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom, sa jafe-jafe jeex takk.
Salaam salaam mbokki internet yi, ñoo man bi tekku la saa su ne di jàkkaarloo yéen. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëri. Ma ànd teg tey Yeumbeul Vision ak suñu xalaat TV, Souleymane sama caméraman bu mag bi, kenn du moom. Waaye tey nag damaa seet si champion bu mag, muy kan? Muy George Bruce, jëm si bis le 11 novembre. Ñoom Omar Sall woo ko fee si arène nationale. Waaye nag day bëreeg xale bu doy waar, Ama Dia numéro 2. Ama Dia seeti woon nañ ko, mu am lu mu wax. Waaye tey rek ñu ngi fii ci George Bruce. George Bruce, nuyu nañ la, ziar.
Lay dalee ziar bu baax, lay dalee ziar bu baax a baax a baax. Man damaa di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Soxla ñaan di sàkku ci yéen, seen teewaay rafet na waaw.
George Bruce, nga jëm si bés, xam nga sa diggante ak Ama Dia, coow li bëri loolu. Mais dañu balaa ñoo jëm ci combat bi, dañoo bëgg xam kan mooy George Bruce.
Non, George Bush moom xam naa ne moom boo tàppee sax di nga ko gis ci site yi. Non, man nag man ma nekk nit ki nga xamante ne wax dëgg fa la moom, balaa nga may xam dama jëflante ba pare nga doog maa xam. Ama jax nag aw ma dara la ma koy wax, yal na ko Yàlla mooy jëm ba jour ba.
George Bruce, ndeysaan, xam naa da ngaa yàqamti, waaye dinañ ñëw ci combat bi. Da ngay bëreeg jàmbaar, ñaari jàmbaar a daje, foo jaar coow yu bëri. Waaye George Bruce, la moo indi moo George Bruce?
Non, moo George Bush, sama grand mooy tudd George Bush, muy bore def lu rëy, toj mbapat, def arène, mooy George Bush. Waaw, xam naa ne war nga xam George Bush bu mag, war nga ko xam ndax def na lu ne ci làmb. Waaw, kooku nag moom laa roy, ma gis ko mu neex ma, ma topp ci ginnaawam. Waaw, lu indi turu George Bush nag, xam nga nit ki moom yaay bëggal nit sa bopp. Man dama ko bëggal sama bopp, moo tax ma topp ko ndax li muy def moo leer, bëgg ko fekk ci li muy def nag, waaw.
Nga bëgg ko moo tax tey ji nga dem ba nekk idolam. Tey lan moo la dugal ci làmb?
Non, li ma dugal ci làmb, man maa ngi nekkoon élève di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba cinquième.
Cinquième yow ci classe nante.
Cinquième laa bàyyee.
Yow jàmbaar nga de.
Cinquième laa bàyyee jàng. Ñuy dem, ñuy dem, ñu war a def quatrième, suñ maître bi teg foofu mbapat, mbapat lañ fa tegoon.
Mbapat.
Waaw, ma génn, ma laaj ko sama papier, mu bañ, mu ne duma la jox sa papier. Yaa may déglu?
Maa leen yéeg.
Après mu ne ma sa papier doo ko jël, kaay jàng si. Ma ne ko jànguma. Un jour fin d'année ñu teg mbapat, ma ñëw ci mbapat ba def fa lu rëy, ma jël ko. Mu xool ma, bu xool ma, mu xam ne kii walu jàng nekk ci xelam, làmb moo nekk ci xelam. Fa laa jaare nag bàyyi jàng.
Fa nga jaaree bay làmb, fa nga jaaree bay jàng. Ndeysaan, yéen a dégg loolu, nee na fa la jaaree bay jàng, ndax làmb ji moment boobu dugg na ko dugg boo xam ne mënatu kaa maîtriser, foo mu dugg ci làmb. Mais nga dugg ci làmb sa première arène ak waajur yi tamit.
Man du benn yoon laa bëre. Man daal damay bëre, damay doog a bëre Dakar, mais yàgg naa di bëre Thiès. Am naa fa cinq combats.
Cinq combats.
Waa Thiès am naa fa cinq combats, ndax yi nga xamante ni duñ ko noté arène. Waa benn défaite laa am, benn défaite laa am.
Benn défaite.
Benn défaite laa am ci combat yooyu.
Arène.
Ci xam nga ñun suñ promoteur boobu mooy kii, suñu grand bi Ousseynou. Dañu yàgg a tegal làmb, te làmb jooju CNG moo ko dirigé. Kon loolu mu ngi ci CNG. Kon loolu dem na ci CNG. Làmb jooju nag, te Tabaski baaja laa mujj a bëri ak Korité. Bëri naa Korité, bëri naa Tabaski, mais yëpp maa daan, waaw.
Nga bëre côté bëre Tabaski, ñaar yëpp nga daan. Moment boobu loo yëg?
Non, dama ne man damaa xam ne man ku ma tolloo doole ma la man.
Bàyyi na la xel.
Ku ma tolloo doole ma la man.
Loolu ci lan nga ko teg? Ci mun bëre wala ci am mystique wala ci lan la?
Non, xam nga làmb maanaam daal, làmb dañ koy liir, làmb dañ koy man, làmb dañ koy judduwaale. Ndax làmb mënoo ko mënoo an ngay gis ñi am doole, am doole, am doole, nee nañ ñi mën a kottu amuñu mbaam.
Mën a kottu amuñu mbaam.
Di amuñu mbaam.
Maanaam leeralal ñu seetaan luy loolu.
Maanaam daal boo déggee ma wax loolu, maanaam daal gis nga nit ki, gis ko physiquement rek nga xam ne kii champion la. Te to lenn laa lay mën a wax lenn. Ama Dia bu taxawee dëggal boppam, wallahi azim du ma seconde.
Mais combat bi bëri na coow sa diggante yaag Ama Dia, te combat bi yegg seegul. Lu waral loolu?
Xanaa xamoo ne combat boobu moo ci gën a ndaw. Mosuma bëre combat bu amul coow, barki alxuraan.
Bàyyi li ngay wax.
Billaay wallaay.
Maanaam su ma la dégg kon Ama Dia moo lekk coow.
Ama Dia moo lekk coow. Sama combat bi amoon Tabaski dëkk ba moo ëpp grand combat bi coow, barki alxuraan. Foo toll coow li da nga koy dégg. Yow ma fa ci Ama ca yow ma foofu de. Su ma jógee ci Ama Dia dama war a bëri ji nag.
Su ma la déggee yow sa entraînement bi yemul kese si Ama Dia numéro 2.
Wallaay azim yemul ci Ama Dia, ndax Ama Dia man ñaari avance laa lekk man.
Ñaari avance nga lekk.
Ama Dia man dama war a bëre moom ba pare demaat dëkk bu ñuy wax Njagañaaw bëre foofu nag. Ndax man dañ maa xool ba ñu ñeex la ñu tegal ma foofu nag, ku daan jël nag bi ak 100 000.
Su ma la déggee combat bi nga jël nii taxul sax nga bàyyi ci xel, yaa ngi xalaat suba li nga war a def ji.
Wala azim, man sama combat ak Ama Dia sax defuma ko combat. Man combat sama man daal li nekk sama kanam lay xool, mais lu nekk li taxaw ba pare.
Mais Ama Dia dafa nekk xale boo xam ne ku lekk avance am doon nelaw, parce que dalaa wax daa am benn kàddu bu mu wax, nee na dalay daan jël sa xaalisam bi des ci CNG bi daal di ko ngénte, daal di ko tuddee.
Non, loolu waxu mbër la rek. Loolu waxu mbër la.
Da ngaa jàpp ne waxi mbër la.
Non, kooku waxu mbër lay wax rek. Kooku kay day leeb rek. Kooku day leeb.
Kon lay wax Ama Dia?
Ama Dia man daal li ma koy wax, Ama Dia xam na ne man samay capacité xejul ci Ama Dia. Te billaahi.
Yaa ngi direct de.
Maa ngi direct man. Ama Dia soo ma déggee tontu ma. Billaahi wallaahi. Maak Ama Dia, xam nga nit ki moom, man li may wax bariwul, li may jëf moo bëri. Te Ama Dia su ma jëflanteeg moom di nga ne ah booy bi waxoon nañu ko.
Waaye Ama Dia nee na démb dañ a jàkkaarloo moom moo tax nga daw démb. Moo tax ngay jéem a naan da ngaa tardé, mooy loolu.
Non, xam nga man Ama Dia li may ragal nekkul ci moom.
Muy lan?
Li may ragal nekkul ci Ama Dia. Gisuma lenn li may ragal ci Ama Dia, ci kaw ba ci suuf gisuma ko.
Kon lan moo la tere nga respecté heure bi ñu la jox bi tamit?
Xam nga man damaa yor oto di liggéey, taxi bagage laa yor di liggéey. Waaw, ma yóbbu woon course guddee, après ci laa ñëw sangu doog a dem circulation jàpp may dem ak oto bi. Loolu moo ma tardeloo, mais du Ama Dia. Ama Dia barke alxuraan comme comédien laa ko def, billaay wallaay.
Lu tax nga def ko comédien?
Damaa xam ne Ama Dia comédien la, billaay comédien la.
Est-ce que xam nga Ama Dia écrit bi mu nekk bi?
Ama Dia bu jour ba, billaay di nga ko weddi. Maa la ko wax tey, bés ni ki tey.
Est-ce que ñeme nga xeex ak Ama Dia?
Ama Dia lu mu laaj ma jox ko.
Su ma la déggee kon da ngaa pare ci lépp.
Ama Dia lu ma laaj ma jox ko. Ama Dia li nee naa la, Ama Dia entraîné pour moom. Parewuma pour moom.
Caméra bi en direct nga wax ak moom. Parce que amul lu mu la yàqul.
Non, Ama Dia xam naa ko. Démb bu mu ñëwee foofu amul lu mu waxul. Mu ne ma damay daan ba tourné doon.
Léegi tontu ko tey.
Non, moom kay man li ma koy wax kay xam na ko. Ama Dia li ma koy wax tey jii laa la koy wax. Wala ma denc leen di jëf jour ba keroog.
Journée le 11 bi.
Noonu la 11 moom di nga gis ba doyal. Billaay wallaay.
Maanaam su ma la déggee lu fay neex yaa ko nar a def.
Non, la 11 boo yéexee doo gis jël bi. Sama combat yëpp boo yéexee doo gis jël, barki alxuraan.
Moom nag nee na moom def ñu ko seeti jee dana woon moom bëggul combat bu tap tapee, parce que nee na li mu entraîné da koo bëgg a wane ci biir géew bi.
Maanaam dafa bëgg xeex ak yow mu toll ak 5 minutes.
Non, Ama Dia du xeex.
Waa ji daw soog ko mu jël ko mu daan moom léegi mu daan, mais dafa bëgg ngeen taxaw bëre ba mi-temps.
Booy bi du xeex, man xam naa ko. Billaay du xeex, du puus du paas. Billaay walaay. Maa la ko wax tey. Ama Dia du xeex. Ama Dia day mbalak nii rek ba day yóoru, xam naa ko. Ama Dia
mel ni ko yow da ngay suivre ay vidéo wala nu mu demee noonu.
Ama Dia lépp nu mu bëre xam naa ko.
Moom nag démb bi ma ko laajee ba xam ki ngay bëree, dana ma man nekkuma mbër yi di dugg ci YouTube bi seetaan ay mbër. Sama adversaire boo demee laaj ko ba xam moom xam na ma.
Loolu la yóbbante.
Loolu ma yóbbante.
Loolu la la yóbbante.
Waaw.
Xam nga ne moom billaahi mu ngi wax li nga xamante ne xamu ko, mais Ama Dia sax war na maa dégg sax, war na maa dégg. Nee naa ko man combat yi ma bëre yëpp maa koy neexal. Billaahi wallaahi, Posna Production bi ma tegal combat, ah, tegal na ma quatre combat moom.
Li ma nekk sa quatrième combat.
Yi mooy sama quatrième combat mag Ama Dia. Neexal ko ba mu neex, aw ma niil, aw ma du niil, du ma dara. Damay ñëw dox ci yow, def ci yow dara.
Mais est-ce que ñeme ngaa xeex ak moom lu toll seen arbitre bi tëj barrière ba laaj la yéen ñaar ndax pare ngeen, ñeme ngeen a xeex yéen ñaar?
Ama Dia, xam nga lan laa ko wax démb? Boo nangoo ñu xeex 10 minutes.
Est-ce que nangu na ko?
Ah, xaw ma nangu na ko, nangu ko de. Mu ne damay noq ba pare daan la.
Waaye nee na moom ay combat am day gaaw te bii dafa bëgg amateur yeeg ñaar ñi filmer sax kontaan.
Non, Ama Dia mosul bëre combat bu gaaw. Déedéet. Combat am yëpp ay 5 minutes ak ay 9 minutes la lay diire. To barki alxuraan, sama combat yi, combat bu diire 5 minutes bi nga xamante ne damaa bëre ba pare dem noppali ko waat ñëwaat amul. Pir ñam solo lay jeexee.
Maa doo ko may sax seconde boo xam ne tey jii dañ toog di xalaat.
Man daal sama avance ku ko lekk, ku ko lekk am nga problème, ndax man duma la may jàmm.
Waaye waxal ak Ama Dia waaye.
Ama Dia daa war a régler, bilaa waaye dafa war a régler. Mu xam ne du maag moom, li sama kanam lay xaar, mais pas Ama Dia, déedéet.
Kon amoo leen loo xam ne message boo xam ne danga koy jox mu ngi lay déglu en direct di la seetaan?
Ama Dia, man li ma ko mën a yóbbante, dama koy daan bu soobee Yàlla suñu borom, dem ca ngente la lekk ceeb yi ñëwaat.
Ñeme nga lool?
Loolu lay def.
Waaye doonee doom ji yow la koy tuddee.
Moom doom bu jigéen la, bëgguma mu tuddee ma ko. Bu dee day tuddee doom, mu tuddee ko yaayam wala leneenam. Waaw, waxal ma ko loolu mu dégg ko.
Maanaam que luy neex ci xew ba yëpp yaa ko nar a def.
Lii neex ci xew ba, xew ba maa koy fecc, maa ñëw daan ko, ñëw ci xew ba lekk ceeb, doog a ñibbi si waat Medina.
Te loo joxe Sénégal.
Waaw.
Nee na ci samedi bi koy daanee, samedi boo day def anytime pour mënul lëmbal du ñëw.
Laa ilaaha illallah, waa loolu fees na. Anytime.
Loolu la ma wax démb. Démb nee na ma sama anytime bi dama lay invité, ndax soo ma lamal bul ñëw. Ma ne ko man dama fecckat waaye nijaay. Man xam nga lan laa xam. Yow comédien quoi. Démb fekk ma toog, mu ñëw ba sax sama kanam, mu ne damay def anytime. Mu dem suba di ma ñaan 100 francs.
Bàyyi li ngay wax, 100 francs la ñaan.
100 francs la ma doon ñaan. Ma ne ko
Est-ce que 100 francs yooyu, est-ce que xam nga lu tax mu la koy ñaan?
Ma ne ko yoruma 100 francs bi ma la may nijaay. Ma ne ko bu jour ba yow li ngay woote ni na nga ko yu.
Mais 100 francs yooyu, est-ce que nekkul piège bu mu la bëgg a def?
Non, Ama Dia, man xam man doomu séeréer la, juddoo ci séeréer yi, nekk ci séeréer yi, dugg ci làmb séeréer yi. Man sama combat moo ma bàyyi Dakar. Sama combat moo ma bàyyi Dakar. Billaay walaay.
Kon su ma la déggee, combat bi da ngaa jàpp ne combat bi moo gën a yomb sa combat boo mës a jël.
Non, combat bi moo ma bàyyi Dakaru Njaay. Soo ma gisul xamal ne maa ngi ci àll bi. Kaolack, Gandiaye, ñëw di mbapati. Man fa laa jëm. Mais du pas Ama Dia moom moo ma teye. Fi ma nekkee noonu, gis nga fi ma nekkee noonu di dem bëri ji foofu, damaa finalu ba sonn.
Mais man li ma ci jaaxal, confiance bi nga àndal bi ak bi ngay fëgg sa dënn bi lan la?
Non, xam nga man mii nit ki, xam nga nit ki da nga ko gis rek ñeme ko. Xanaa xamoo nit boo ko ñemee rek ñeme nga ko. Te Ama Dia, barke alxuraanu karim, dama ko ñeme. Sama adversaire moom laa ci gën a ñeme. Soo bëggee dégg dégg.
Lu waral lool?
Ndax man Ama Dia damaa bëgg a tëj gémmiñ bi ndax waxama bëri.
Maa daal maa lu muy wax noonu da laa déranger yow.
Non, nu muy wax noonu, xam nga nit ki, xam nga kuy comédien di wax ni ay patata bu làmb ji di dof dof bu juum loola. Man Ama Dia, man fu muy jaar xam naa ko, fu muy waxee xam naa ko. Non, kon tey ji Ama Dia mënuma teg xel di ma teg ay yëfu yooyu. Déedéet, mënu ko de. Bu yee ko nag na ne ko billaahi, yee ku ko yee xaaju guddi na xam ne am na combat.
Mbaa du instant kon amatul droit di nelaw.
Ama Dia amatul droit nelaw. Billaay walaay. Ama Dia buñ bëree ma jàngal ko bëree, buñ xeexee ma jàngal ko xeex.
Su ma la déggee da ngaa mun lépp.
Non, xam nga nit ki moom, xam nga nit ki moom, wax dëgg fa Yàlla moom, xam nga moom daa yor làmmiñam di wax. Man tamit au moins am naa li ma ko wax, mais tey jii li ma ko war a wax yëpp du ma la ko wax tey. Il faut ma jëf leen li wax tuuti, jëf lu bëri, loolu laa xam.
Maanaam su ma la déggee, boo bëree samedi, bu dimanche Siteu yi mën na ñëw wax seet si wàll.
Gis nga, su ma bëree samedi, su ma bëree samedi, incha Allah du ma fanaan Dakar.
Da ngay dem.
Du ma fanaan fii.
Maa ngi ci dëkk ba.
Yaa ngi dëkk ba.
Barki alxuraan.
Waa léegi ñu dellusiwaat tuuti diggante Modou Lo, Ama Baldé, coow li bëri na, combat boobu noo ko gisee tey?
Non, combat Ama Baldé Modou Lo moom, wax dëgg fa Yàlla moom, li ma ci mën a wax sax bariwul, ndax kenn ku ne da nga am sa mbër di ko faral rek, mais que le meilleur gagne. Waaw, ki nga xamante ne ndam li jig na la, Yàlla na ko Yàlla may, loolu moo jar a ñaan. Waaw, maam daal combat bi nga xamante ne ku jum daanu daal.
Ku jum daanu.
Ku jum daanu.
Boo indi woon Ama, loo koy wax?
Non, Ama maam daal, Ama su ma ko indi woon Modou Lo, li may wax Modou Lo laay wax Ama rek.
Muy lan?
Waaw, mooy ku juum daan.
Ku jum daanu.
Ku juum daanu, ndax laam ji ñu ngi ko wekk ci mystique.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, ku juum daanu.
Da ngaa jàpp ne kon combat bi combat mystique la.
Non, combat bi combat mystique la. Combat boo gisee nga xam ne combat bi combat mystique la. Xanaa combat bi ñëpp a ngi coow combat bi, xam nga ñëpp nag Ama lañ def favori, mais lamb dafa doy waar. Lamb reenu ñàmbi la, fu ne lay demee. Est-ce que dégg nga olof yooyu?
Dégg naa yooyu.
Kon baax na.
Ndeysaan. Mais ci wàllu mobilisation, lan la ñu mën a xaar ci yow?
Non, mobilisation bi maay woo waa Medina yëpp, nga xamante ne waa Medina pare nañ pour man. Sa barki al saa ma yeewoo mbër kañ la.
Jàppale biir Medina, yaa ngi koy gis sa bopp, yaa ngi ciy gis sa bopp?
Wax dëgg fa Yàlla, man mi maay doog a ngémmoo Medina. Kon jàppale boobu, wax dëgg fa Yàlla, gisaguma ko, mais amaana weesoogut ndax combat ñëwagut. Diggante fii ak samedi lu ne xëj na ci. Maa ngi di séntu bu baax a baax a baax ci jàppale bi bu baax a baax a baax. Woo samay grand yëpp ñu jàpp ci combat bi.
Est-ce que Tapha Tine jege nga ko?
Non, Tapha Tine wax dëgg, non, Tapha Tine non, jegewuma ko, wax jegewuma ko léegi, non, jegewuma.
Doo leen déggante tamit?
Non, Tapha Tine duñ déggante ndax man écurie Soumbédioune laa nekk. Ñoom Kayre, sama kii, sama kostu grand père, maa ngi béggee ñëpp. Wax dëgg fa sonn na ci man trop, moo ma jàpp di ma liggéeyloo, di ma teg lu metti. Wax dëgg fa la ma koy muñ ak ñoom CFA bu jaxaw. Ku ne fa war ngeen xam CFA bu jaxaw, waaw, bu bërëg ordinateur yenn saa yi bu doon final ak ordinateur fii. Waaw, ñoo bokki ci jaasi pël. Maa ngi di bëgg bu baax ndax ñoo may contact, di ma ne defal lii, defal laa. Dëgg fa Yàlla aw ma seen fay. Ak sama grand bi Zorso Buus, kooku it dem moo lum fu ma maa nekk moo nga foofu, ndax man la bàyyi ci ginnaawam, ndax def maa am cadeau bi ma dénk, to cadeau boobu du ma ko yàq mukk. Cadeau boobu nag dama koy sàmm ba sama kanam, waaw.
Ci wàllum violence bi ñuy gis ci làmb tamit, ñaari message yoo xam ne ko ci sànni rek.
Non, violence bi moom ci làmb ji moom, wax dëgg fa Yàlla moom war naa mën a ñàkk sax, ndax tey ji maam daal boo déggee violence yooyu, làmb lañ bëgg a fay rek. Ndax foo dem tal làmb ji am na violence, tey làmb ji agressé na kii, dugg na fii, génn na fii. Xam nga yow lépp ci xeetu yàq lamb lañ jublu. Kon ñun kon waa axlu làmb ñi nga xamante ñoo dirigé làmb, loolu ñoo war a kaas loolu. Mais man moom sama xalaat bu rafet laa am rek di ko wax. Kon tey ji maa leen di ñaan bu làmb amatee, sécurité yi ñu ngi def lu ñu mën, mais tey jii ñoom wax dañoo sonn, mën ñoo jàpp fii, jàpp fii, jàpp fii, ndax violence bi métti na trop. Ndax da ngay dem làmb ñu ne sàcc nañ moto jàmbur, sàcc nañ kii, dugg na fii, génn na fii. Loolu yëpp ci làmb ji lañ koy defee. Kon ñun waa axlu làmb ñi nga xamante ne ñooy dund làmb, gérer làmb, war nañ war a ñaxtu loolu boo loolu jóge foofu. Ndax loolu bu fa amee, ñoom yàqal làmb lañ bëgg rek, mais defaruñ làmb. Te ñun ñi mbër ñi nekk, ku ñu defaral làmb lañ bëgg, mais ku ñu yàqal làmb moom bëgguñu ko.
Loolu mooy dëgg, moom la ñu am.
Billaay wala non, moom lañ am ko, ñun làmb lañ am.
Culture boobu dañ koo bëgg ndeysaan, ndax moom la ñu am. Ñëpp a koy seetaan.
Gis nga làmb, làmb boo ci nekkee da ngay wone si sa tànkat ba da ca war a xar, ndax kenn ku ne, ndax làmb xam na ne làmb neex na. Làmb maam la, suñ cosaan la, mënuñ ko bàyyi, dañoo fekk fii ñu koy def, ñëw donn ko, kon nañ ko rafetal. Loolu laa amoon li ma ciy wax.
Ci wàllum tuus ci culture, lan laa mën a xaar ci yow ci boobaa?
Walu?
Maanaam wàllum fecc tey jii ci jour la 11 bi, lan laa mën a xaar ci yow?
Non, man daal man moom yëfu séeréer la laa koy def. Sama yëpp yëfu séeréer la, njóoku séeréer laa koy dóor, fecc ko ba mu nice, bëre ko bu bëre, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex. Loolu laa mën a am lu may wax.
Dernier message bay wax Ama Dia rek ak Omar Salim nga xam ne tey jii moo taxawal combat yi.
Waaw, Omar Sall bi tamit ama fayam, maa ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di ko fekk fu mu ne may jox loxo. Omar Sall mu nekk nit ku baax, wax dëgg fa Yàlla. Bi ma wooyoo it ne ma dañ maa boole ak yow, ma ne ko ah, loolu it duma la ko gàntul. Mu ne ma damaa bëgg nga fekk ma Padoa. Man fii laa jógee de, taal sama moto ba Padoa fekk si ko, ndax nee nañ ku la woo bu la joxul wax la. Waaw, ma dem, mu ne ma ah, li laa bëgg a jox combat. Ma ne ko ah, bàyyi ma wax ak samay nit. Nit koo gis da nga am ay ginnaaw. Ma ne bàyyi ma wax sama ginnaaw. Mu waxee ba pare nag sama ginnaaw ne ma ah, soo ñemee jëlal. Man ma dem nag Premier combat njëkk naa taxaw am semaine, kooku ne bëreetul ak man.
Delloo avance.
Delloo avance bi. Deuxième bi mu jël, mu jël, mu jël ba semaine, ba semaine encore, delloowaat avance bi.
Mu nekk deuxième fois.
Mu nekk deuxième fois.
Mais da nga garaaw.
Non, du question garaaw sax, xam nga ñoom sax, xam nga ñoom, xam nga seen wax jooju daal, xam nga seen groupe boobu daal, ñoom seen yooyu, ay di kii dugg na fii, kii dugg na fii, kii dugg na fii, loolu moo yàqu ana combat yi. Non, loolu la, mais après boobu kii ma fekk ko fii, Ama Dia maa ngi koy fekk fale Pikine.
Pikine, Ama Dia.
Maa ngi koy fekk Pikine, mu toog, ma toog. Boobu sax moom taxul woon sax man ma ñëw. Keneen moo taxoon ma ñëw. Mais bu mu ñëwee sama grand bi lañ ko bëggoon jox. Mooy Fall, mooy borom spécial bi. Moom lañ ko doon jox. Mooy mais Ama Dia ne ko kii mënuma bëre ak moom, kii moo man. Loolu la Ama Dia wax. Ma ne ko ah, mu xool ma ci kaw ba suuf. Mu ne ma kii laa ñeme. Ma ne ko man nga ñeme. Sama grand bi ne ma ah, kii yaa ko man. Muy kii daal. Après ñu gisee ma ak moom, ma ne ko kii bu paree pare na. Mu may sóoru, mais billaay sóoru na musibam.
Mbaa du sóor na musibam.
Sóoru na musibam.
Ba avance bu musa lekk bii moo ci gën a doy waar.
Billaahi avance bu ma nal.
Loo koy yóbbante dernier message?
Gis nga Ama Dia.
Numéro 2.
Ama Dia numéro 2. Bu yeboon na ngemb, ngemb waat seen maire yëpp na leen indi. Fu maire nekk ci
Mais est-ce que xam nga ku mu tuddee boppam?
Non, kooku xaw ma ko sax. Ki mu tuddee boppam maa ngi koy dégg rek, mais xaw ma Ah, jàmbaar.
Mu tuddee boppam jàmbaar. Jàmbaar la tuddee boppam.
Ah, jàmbaar la tuddee boppam. Bu boobaa dina, billaay, bu boobaa du doon jàmbaar. Ama Dia na am na ko Yàlla jàppale teg.
Baadu.
Billaay wallaay, Ama sax maag moom. Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ndax Ama Dia moom, li ma ko nar a wax.
Nga gërëm ñu war a jàpp ci combat bi.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Medina yi, woo waa Mbusnaax, woo waa axlu tundu Ngunjaan, maa ngi koy woo. Waa rawat naa sama fi ma dëkk, kër Jiga, fa laa dëkk. Ndax fa laa juddoo, fa laa yaroo, mënuma ko bàyyi. Ndax su ma bu neexee fa laa dëkk, bu naqaree fa laa dëkk. Maa ngi di woo ci combat bi bu baax a baax a baax, rawatina sama grand yi ndongo, dem ci Abu, dem ci Mod Fall, maam daal dem sama grand yi Usu, sama ñaari waajur it maa ngi ci woo ci combat bi bu baax a baax, ñu jàppale ma ci combat bi. Ndax lépp looy sàkkutu amoo ñaanu waajur ak zéro ñooyam. Kon tey ji ñaanu waajur ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon tey ji ñu ngi woo waa Kër Waali, waa Kër Sobel, ñëpp. Ahlu tundu Ngunjaan maa ngi di woo. Maa ngi di woo bu baax a baax, di woo sama grand Georges Bous mu ñëw jàpp ci gunge ma. Te wax dëgg fa la mosuma am làmb moom mu des si ginnaaw. Ak sama wax dëgg fa la si kii sama morom la. Dëgg fa la bëgg ma trop, ñu ànd depuis kii, depuis xale ba léegi, mu tudd Assane. Ak góor gi it maa ngi kiy bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak Ousseynou promoteur it maa ngi koy nuyu di ko santé. Ndax wax dëgg fa la bu ko neexoon mu am nu mel ak ñun. Mais dañoo daa wàcc ba suuf ànd ak ñun. Kon tey jii aw ma fayam. Tey jii di wuyu sama grand bi ci law dekk suusum, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax, ndax kooku wax dëgg fa dafa son ci man. Mais daa mel ni man doomam laa, daf maa def doom. Kon ma ñëw ci Medina di woo waa Medina yëpp, def jour combat bi ñu mobiliser, ñëw gunge ma, ma dem daan Ama Dia, ñibbi siwaat. Waaw.
Loolu ngay tàggatoo.
Loolu laay tàggatoo ñeen.
Ndeysaan. Waaw, gis ngeen rek, ñu ngi leen di jaajëfal ñun tamit, di leen kontaane yéen ñi taamu suñu ñaari site yi nga xam ne muy Yeumbeul Vision ak suñu Xalaat TV, ma ànd ceeg Souleymane, ñuy waajal bis, ndeysaan, moo nekk le 11 novembre. Omar Saliou, nee naa la da ngaa tëgg ay xale yoo xam ne ay jàmbaar lañ te ñeme lu ñuy def, te nee naa la le 11 di nga gis lu doy waar biir arène nationale. Waaye di leen kontaane rek, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bëgg ci yéen ak beneen champion rek suba wala gannaaw suba. Jàmm ci yéen.
Waaw, am lu ma fàtte woon. Ak ñoom Aliou Baye Fall. Xam nga Aliou Baye Fall moom wax dëgg fa la sama nit la, sama lépp la. Il faut ma woo ko ci combat bi. Comme kon maa ngi képp ku déggu sa tur rek nga xamante ne sama njuumte la. Maa ngi woo ñëpp, dëgg fa la man ñaam ay borom mbax lañ.
Ndeysaan, di fàttaliku rek suba Ama Baldé Modou Lô bi nañ ko bëre ci fair play, bëre ko ci jàmm, parce que ndam li génnul Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ nekk ci yoon, bëgg lu ñuy def. Kon maa ngi ñaax ñëpp rek, yàlla na suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex, mais ñu gudd fan tamit, ñu bëre ko ci jàmm, ci fair play, jàmm rek la ñuy ñaan. One love.